أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ñu ngi sant Yàlla di nuyu Seedo Actu ci turu seen directeur yi ak seen liggéeykat yépp, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi Seedo di liggéey. Nuyu Sénégal yépp, nuyu Afrique, nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ci waxtaan boo xam ne dañ ñu ko sant pour ñu waxtaan ko, bu aju ci wàllu koor. Koor nag, bala ñu dugg ci waxtaan bi, dañuy def lantaay ci koor. Koor mooy loo xam ne benn la ci ponk lislaam yi. Yàlla wax ko ci Alquran, farataal ko ne: "Kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun." Man maa waral ci yéen koor comme ni ma ko waralee woon ci xeet yi njëkk yi, ngir ngeen mën cee dellu ci ragal Yàlla. Loolu moo tax Yàlla jox ñu koor. Yàlla wax ci Alquran nag, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis: "As-sawmu lii wa ana ajzi bihi." Koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Kon mu nekk loo xam ne koor benn la ci ponk lislaam yi. Yàlla wax ne ma ngi ko wàccee, may ñu ko mayee ci weeru koor. Yàlla wutal ko koor, shahru ramadan. Mu ne shahru ramadan boobu alladi unzila fihi alquran, Yàlla ci la wàccee Alquran, hudan linnaasi. Alquran nag moom mooy gindi nit ñi, di leen jubal. Yàlla wax ci Alquran ne ku ko fekkee na nga woor, lu dul koo xam ne kii dafay woor te munta woor, kooku nag jéggal nañ ko mu woor. Muy masala moo xam ne dafa jar a leeral, ñu koy leeral ci tamhid bi rek, mooy ci lantaay bi, parce que Yàlla mu ngi wax ci Alquran: "Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin." Képp koo xam ne boo wooree da nga ciy jëlee coono lool, sa énergie bi nga amoon yépp nga def ko ci koor gi, sonn lool, balaa ñoo dog nga sonn lool ba doo desee benn kàttan, kooku Yàlla nee na wàccee naa ko koor. Waxul ku mënul di, koo xam ne sax boo wooree ba ngoon sax doo desee benn énergie, kooku dañu wax ne bal woor. Rawatina nag koo xam ne moom dangaa mënta sax woor ay minute. Kon loolu tamit nañ ko xam, nañ xam ne ku woor, woor ki ñu ko togg jëf mooy ki ko man. Waaw, Yàlla may na nag ñu man ko. Tey nag ñu ñëwoon ci benn bunt ci koor, mooy mufsidaatu siyaam, wala maa yubtilu as-siyaam, maa yubtilu siyaam, lu yàq koor. Waa Seedo Actu thème boobu li ñu jox, ñu doon def tamit rek, waaye loolu mooy suñu thème. Li nga xam ne dafa yàq koor nag, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ñaar la, xismaani: maa yubtiluhu wa yujibu alqada. Dafa am loo xam ne dafa yàq koor tey waral nga, maanaam nga fay kese, bés bi rek ngay fay. Xam na tamit loo xam ne wa maa yubtiluhu wa yujibu alqadaau wal kafaara. Am na loo xam ne dafa yàq koor te day waral nga fay bés bi ba pare kafaara. Kafaara nag buñ ko waxee, dañuy wax ne mooy itaamu 60 miskinan, nga lexal 60 miskin, leel leen buñ suur. Bu dee ngay leen di xotti liire, góor na nga ko jox benn simis alaaji, wala benn xamis, benn mbubb mu jot. Jigéen na am mbubb ak kaala, bu dee ay yére nga koy def. Wala nga woor ñaari weer, wala nga goreel jaam ci jamono ji nga xam ne jaam am na, nga goreel jaam. Boo mun loolu, nga woor ñaari weer yoo xam ne shahrayni mutataabi'ayni. Loolu mooy kafaara. Boo déggee kafaara ci koor rek, xamal ne loolu la. Mu ne fa innama yubtiluhu wa yujibu alqadaau faqat. Am na loo xam ne dafa yàq koor di waral fay kese. Yaa ngi dégg, day fay, maanaam day yàq koor waaye day waral fay kese. Maanaam yooyu la lay limal. Mu ne al aklu wa shurbu amdan. Al aklu wa shurbu amdan, lekk ak naan te yaa ko tey. Yaa ngi dégg, ci bëccëgu weeru koor, loolu day yàq koor. Yaa ngi dégg, bu dee yaa ko tey, day waral sax kafaara.
Mu ne am na loo xam ne tamit su fekkee ne fa in akala aw shariba nasiyan, bu dee da ngaa lekk wala nga naan te fekk da nga koo fàttee, aw muxti an, wala da ngaa juum, aw mukri han, wala dañ laa forcé, mu ne kon nag bu boobaa maanaam doo fay koor te doo kafaar. Da ngaa lekk wala nga naan fekk da nga koo fàtte, wala da ngaa juum, wala dañ la koo forcé, mu ne falaa qadaa wala kafaara. Li qawli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abu Hurayrata, mu ne man nasiya wa huwa saaimun fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Mu ne képp koo xam ne dangaa lekk ci koor wala nga naan ci koor te fekk yaa ngi woor te tëyloo ko, da nga fàttee, da nga koo fàttee, mu ne kooku maanaam na mottali kooram, Yàlla moo ko leyal, Yàlla moo ko nàndal. Kon loolu maanaam mbir la moo xam ne tamit dañ koy jéggale. Mu ne ba tey Abu Hurayra waxaan na man aftara fi ramadana nasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Képp koo xam da ngaa lekk ci weeru koor fekk da nga koo fàttee, kooku doo kafaara, waaye tamit doo fay. Yàlla moo la leyal, Yàlla moo la nàndal. Yàlla wax ci beneen xadis ni inna Allaha wadaa an ummati alxata wa nisyan wa man nustukrihu alayhi. Yàlla wàccee na ci umma bi njuumte ak fàtte ak loo xam ne ñu leen ko forcé. Kon loolu du waral boo lekkee wala nga naan fekk da nga koo fàttee, loolu moom du waral fay, du waral fay, du waral kafaara. Mu ne ba tey bokk na ci loo xam ne du yàq koor, du waral fay, du waral kafaara. Alxay u, bu fekkee da ngaa wàcc ci koor am dan fekk yaa ko tey, yaa ngi dégg, fa in maanaam fa in am fa in boobu moom dafay waral rek nga fay kese, day waral da ngaa wàcc ci koor am dan te yaa ko tey, loolu doo ci kafaara, day waral nga fay rek. Waaye nag fa in xalabahu alxayu fala qadaa alayhi wala kafaara. Bu fekkee nag not mi maanaam wàccu mi da ko not, kooku du fay, du kafaara, parce que wàccu mi moo ko not. Waaye bu dee yaa ko tey nag moom da ngay fay kese mais doo kafaara. Mu ne qawlihi yonent bi foofu tamit wax na benn xadis ñu jëlee ko ci Abu Hurayrata, mu ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qadaun. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne maanaam am wàcc du ko not, kooku du fay bés boobu. Waaw, maanaam waa man istaqaa, képp koo xam nag da ngaa sakku wàccu am dan tayaa ko tey, kooku moom fal yàq di day fay. Koo xam nag dafa sakku wàccu ba def effort ba wàccu, kooku nag moom dana fay bés boobu, mais du yegg ci kafaara. Bokk na ci yi nga xam ne day yàq koor te du waral kafaara, alxaydu wa nifaas, maanaam ku woor ba bëccëg gis reegal wala nga am dereti wasin, da nga am doom, yaa ngi dégg, mu ne foofu nag moom doo kafaara. Fan yi nga xam ne moom nga leb rek moom ngay fay, mais doo ci kafaarante. Waaw, wala fi laxsatil axirati nag qabla al maghribi qabla xurubi shamsi. Waaw, mu ne doonte sax da ngaa dem ba laxsa axira, mooy diir bu ndaw moo la desee rek timis jot, ndaw si gis ci reegal te timis jotagut, diir bu ndaw boobu ko desee noonu, bés boobu da koy fay, bés boobu da koy fay. Waaw, deret ci reegal tamit noonu la. Mu ne wa hada mimma ajmaul ulama, loolu la borom xam-xam yëpp dajee wax ko ci. Bokk na ci li nga xam ne dafay yàq koor ba tey di waral fay kese, al istimna, mooy nit koo xam ne dafa woor weeru koor dem ba sakku génne dara ci moom, yaa ngi dégg, maanaam di bànneexu ci boppam ba am lu génn ci moom, yaa ngi dégg, kooku maanaam dafay fay bés boobu. Waaw, dafay fay. Wa yujibu fa haza yubtilu sawmu wa yujibul qada. Waxuma nag comme lu mel ni sëy, maanaam dafa def benn affaire moo xam ne dem na ba génnee ci moom loo xam ne ci kanamam gis na bànneex ba am lu génn ci moom, kooku moom day fay rek, waaye du waral mu kafaara. Bu doon dafa sëy nag ci biir weeru koor, loolu moom day waral kafaara. Mu ne ba tey bokk na ci nga xam ne dafay yàq koor, ñu la ciy wax ne da ngay fay koor googu noonu, yaa ngi dégg. Mu ne képp koo xam da ngay yéene dog, woor ba bëccëg ni man yéene naa dog, yéene naa dagg sama koor gi, noog boo kooku moom boobu tamit kooram yàqu na.
Batala saimu wa huwa wa man nawa al fitra wa huwa saimun batala sawmu. Képp koo xam ne da ngaa woor ba bëccëg nga yéene rek ne man dog naa sama koor, kooku kooram yàqu na. Wa in lam yatanaawalu muftiran, doon sax jëlul dara di ko jottali ko pour dog, mais yéene bi rek, yéene boobu mu yéene rek pour dog kooram, kooram dog na. Waaye nag kooram day yàqu. Lu waral loolu? Fa inna niyata ruknun min arkaanil siyaam. Yéene yi tamit dafa bokk ci ponki koor. Yéene daa bokk ci ponki koor. Boo yëkkatee yéene, loolu dafa yàq sa koor. Waaw, maanaam day yàq sa koor. Kooku moom kooram dañuy wax ni maanaam yàqu na laa maxalat, amul lu koy defar, yàqu na. Mu ne ba tey iza akala aw shariba aw jaamia zannan gurubi shamsi wa adamu tuluui alfajri, fa in zahara xilaafu, maanaam xilaafu zalika, fa alayhi alqadaau inda jumhuri ulama. Mu ne tamit li nga xam ne dafa yàq koor te du waral kafaara, da yàq sa koor rek. Yaa ngi dégg, daf ko yàq noonu rek. Su fekkee ne dangaa woor nga jàpp ne timis jot na ba nga lekk wala nga naan wala nga séeg sa soxna, te dangaa njort woon ne timis jot na, fekk timis jotul, yaa ngi dégg, kooku sa koor day yàqu. Waaye nag fay kese ngay def, da ngay fay kese. Wala nga njortu ne maanaam xëdd paaseegul, xëdd paaseegul, heure bi mu ngi des, nga sëy seeg si jabar wala nga lekk ci wala nga naan ci te fekk xëdd paase na, loolu moom itamit day yàq su koor, waaye du waral kafaara, da ngay fay bés boobu rek. Loolu la boroom xam-xam yi daje wax ko. Maanaam loolu nag ay alquran ak ay xadis yi ma wax léegi-léegi ñoom ñoo dëggal wax yooyu, parce que Yàlla dafa wax ne laysa aleykum junaaxun fii ma axtatum bihi. Ay dégg, xamu leen benn bakkaar ci li nga xam ne da ngeen cee juum, walakin ma taamadat qulubukum. Nag loolu nag waxuma nag loo xam ne seen xol yi da koo tey, lu xol yi tey nag moom loolu moom bokku ci. Waaw, kon continue juróom-ñeenti point yoo xam ne day yàq koor te du waral kafaara. Xam na nag yoo xam ne dafay yàq koor ba pare dafay waral kafaara. Waaw, lekk ci bëccëgu koor te yaa ko tey, wala nga naan ci bëccëgu koor te yaa ko tey, seeg sa soxna ci bëccëgu koor te yaa ko tey, yooyu moom day yàq koor te day waral kafaara. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu koor guñ nangu, yal na Yàlla nangul ñu suñ koor, jéggal na suñuy bakkaar, boole ñu ñu yàgg koo woor. Yàlla mën na loolu, yal na ko defal. Maanaam bàyyi ñu suñu waajur ak suñu mbokk ak suñu sëriñ, Yàlla bàyyi fi askan wi, jeexal fi feebar yi nga xam ne ñoom ñoo am mbas meeg lépp, Yàlla jeexal ko ci. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.